Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñu ngi ñuy seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey ñu am mbégte lool dalal Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Wadoud. Ginnaaw bu ñu ko ndokkeelee ci bis bu màgg bi nga xam ne ci la ñu jóge jëm ci bis bu tedd bu màgg bi di bisu Mawludu Nabi. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la siyaaree, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu xam la waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Saalix, noo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi ànd ak noonu jotaay bi ak fu ñu mën di nekk ci àddina si, di ndokkeel ñëpp ni nga ko waxee ci màggal gi weesu ak gàmmu gi nu jublu itam, di ñaan màggal gi li nu ci def Yàlla nangu ko, te lim ci digoon boroom itam mu defal nu ko. Gàmmu gi itam nu ñaan ko mu jàppal, defal nu jàppandal ba nu defe ko ni mu ware, te itam liñ ciy séntu ci wiiw itam mu defal na ko lépp.
Barakalaaw, jërëjëf mbokk yi ni seetaan ci Tanim TV. Tey kii moo doon sunu gan. Nin ko baaxoo defee nag, nga xam ne dañuy agsi rek daal di dal ci kawam, duñ ko wax nangam la ñuy waxtaane wala dara la ñuy def tem ak yooyu, moom it du ko laaj. Waaye tey sëñ bi, ñu dikk tey ci définir lan mooy biddaa. Biddaa lan bëggoon ñu waxtaane ko, lan mooy biddaa, rawatina boo nu définir bi baatu biddaa boobu ba xam ñi nga xam ne dañuy wax ne gàmmu biddaa la, ndax da nga ciy d'accord wala d'accord ci?
Waaw, biddaa day, biddaa moom baatu wolof la bu mu jëlee ci baatub arab muy bidaa. Bidaa ci arab nag dafa am maanaam moom amoon ci làkk wi lu jiitu lislaam di ko dolli meneen maanaam, nga xam ne kon dafa yore ñaari maanaam, maanaam cosaanam ak maanaam mi ci lislaam dolli. Maanaam cosaanu bidaa ci arab moom mooy rek luy door a am, luy door a am mbir mu mën di doon rek ba muy njëkk a amee rek, foofa ci làkku arab mënees na ko tudde bidaa, wala sax mbir moo xam ne moom rek a mel na mel. Loolu tam bokk buñ ko seetloo mooy luy door a am lay doon ba tey rek. Loolu mooy cosaanu baat bi ci làkku arab. Lislaam nag bi mu ñëwee yokk ci meneen maanaa, maanaa meneen mi nag mooy lu nit sos ci diine yokk ko ci, lu nit sos yokk ko ci diine, jàppe ko diine te yonente bi andi koon sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mii ko lislaam, mii ci lislaam yokk nag, buñ ne bidaa fi mu ne ci lislaam moom lañ ciy gën a jublu. Buñ ne bidaa moom rawat na ci wolof moom, buñ ko waxee rek loolu lañ ci jublu. Ndax maanaam ma muy firi ci làkku arab moom yoonu wolof nekku ci, yoonu weneen làkk nekku ci itam. Kon yeneen làkk ñoom buñ ne bidaa ñoom maanaam mi ko lislaam andil lañ ci jublu buñ ko waxee ci lislaam. Kon lu ñu sos ci diine la. Lu ñu sos ci diine. Lu ñu sos ci diine nag ci ñaari anam mën na ne amee. Mën naa doon lool jëf ji ci boppam nit kee ko sosal boppam, yonente bi mësu koo def, te ki ko sos nag wane ne diine la, wane ne diine la. Ci misaal, julli yi am nañ juróomi julli yu doon farata. Juróomi julli farata ñoo am, moom lu yonente bi jàngale mooy lislaam, mooy ñooy julli nekk farata ci lislaam, juróomi julli yi. Léegi nag ku sàkkoon juróom-benneelu julli ne bis bi am na geneen julli gu ci doon farata goo xam ne mooy julli sàngam, dolli ko ci juróom yi nga xam ne ñoom la yonent bi jàngaloon sallallahu alayhi wa sallam, kooku kon daa sos jëmmi jëf ja. Wala sax mu ne daal taxaw ci aw naaj, taxaw ci aw naaj lu ñuy jaamoo Yàlla la, ci misaal. Taxaw ci aw naaj, Lu ñuy jaamoo Yàlla la. Loolu lu mu sosal boppam la. Yonent bi musta wone ne taxaw ci naaj des na ko jaamoo Yàlla, wala yanu lu diis lu ñuy jaamoo Yàlla, yu mel noonu daal. Tegoo daal lu metti, loo xam ne jëmmi tegoo lu metti la, tegoo ga lu metti rek mu wax ne ak jaamu Yàlla la. Loola sos la, lu nit sos lay doon te boole ko ci diine, te yonent bi mësu koo def. Loolu ak anam la ci. Geneen anam gi nag mooy lool yonent bi andi na ko, waaye bi mu ko andee nag Yàlla da cee tënk nit ñi. Benn mu tënk leen ci jamono, ne lii kat jamono ji lañ koy def, wala mu tënk ko ci lim, lim bii lay doon, wala mu tënk ko ci béréb, béréb bii lay amee. Tënk yooyu lépp loo xam ne yonent bi andi na ko, waaye nag ànd naag tënk ci tënk yooyu. Ku def loola kon lam def lu yonent bi doon def la, lu mu andi la. Waaye nag mu safaane tënk yooyu. Buñ dee misaal ba tey ci julli, julli yi juróomi julli la. Julli tusbaar dafa am waxtu woo xam ne ci la ko Yàlla tënk. Ku ne moom dana julli tusbaar, waaye nag di ko def ci weneen waxtu wu bokkut ak wii ko Yàlla tënk. Kooka ba tey dafa sos ci diine lu ci bokkut. Jëmmi jëf ja sosu ko, waaye nag tënk bu mu àndal la, moom mu bañ caa tënku ci wàllu waxtu. Waxtu tusbaar xamees na ko. Julli yëpp seeni waxtu, julli gu ci nit ne woon moom sàkkal ko weneen waxtu wudul wi yonent bi jàngale woon, ku def loola ba tey bi daala def. Buñ ko misaalee ci julli ci wàllu tënk gi ko Yàlla, ki Yàlla tënk julli juróom ci waxtu. Waaye julli gu nekk itam da ko wutal limu ràkka. Tusbaar ñeenti ràkka la. Ku ne woon moom tusbaar da koy julli ci waxtu wi nga xam ne ci la ko yonent bi daan jullee, daan ko ci digle itam. Waaye nag mu ne moom ñetti rakka lay, tusbaar moom ñetti rakka la koy def, wala juróomi rakka, wala ñaari rakka la koy def. Kooka ba tey dafa def biddaa, mooy ab tënk la boo xam ne da caa tënkuwut. Jëmmi jëf ji du lum sos, waaye nag dafa ànd akub tënk te moom tënkuwul ci tënk ba. Loolu ci wàllu lim la, ci misaal. Bu dee béréb ba tey am na loolu Yàlla da ciy tënk nit ñi ci béréb. Lu mel ne aj. Aj jëf yiñ ciy def, Yàlla da leen tënk ci béréb. Bu nit ñëwoon ne moom day dem ci beneen béréb di fa def lee ñuy def ci aj, tudde ko aj moom, loolu bidaa lay doon. Mooy mën naa dem di wër dara, du doon kaaba gi, ndax kaaba gi benn béréb la, wala sax mu wër kaaba gi. Waaye bi mu wëree kaaba gi ba noppi, ñu ne ko demal Mina, moom mu dem feneen. Wala mu dem Mina, ñu ne ko boo fi jógee demal Arafa, moom mu dem feneen. Lu ci mën di xew mooy béréb yi ñu ko tënk daal am na ci tënkuwu ci. Kon loolu tam ak anam la ci bidaa. Kon ñaari anam yooyu la bidaa bi nga xam ne moom la lislaam, maanaam mi lislaam yokk ci bidaa, day amee ci lenn ci ñaari anam yooyu. Jëmmi mbir mi ci boppam nit sos ko, wala sosut jëmmi mbir mi, waaye am na tënk bu mu àndal mu bañ caa tënku moom. Loolu mooy bidaa. Lépp lu ñu wax ci ñaawal bidaa ci lislaam, bidaa booba la.
Foofu lañ ko jële.
Booba la. Bu yonente bi ne lépp luñ sos bidaa la, loolu la ci jublu. Bu ne lépp luñ sos ak réer la, loolu la ci jublu. Muy bidaa ci maanaam yi nga xam ne lislaam da ko yokk. Waaye bidaa nag buñ ko waxee ci làkku arab moom, rawatina ca jamono yooya, jamono yonente bi ak la ca topp, ñu daan jëfandikoo bidaa te di ci jublu rek maanaam cosaan ma. Buñ ci jublu maanaam cosaan mi moom, Mën naa doon lu rafet, mën naa doon lu rafetut, ndax maanaam cosaan mooy luy door a am rek. Luy door a am nag mën naa bañ a seq ak diine dara sax, te dañu mën koo tudde bidaa. Mën naa seq ak diine, waaye lu mel ne da nga koo def ci waxtu woo xam ne xamuñ ko woon, wala tànnal nga sa bopp waxtu woo xam ne yaa ca tënk sa bopp, waaye fekk na nag Yàlla tënku la woon ci wenn waxtu. Boobaa nit mën na koo tudde bidaa, ndax mooy yaa ko njëkk a def. Yow yaa njëkk ne man kat bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina, dama ci daje, di ci dajale mbooloo, ñu ci ñaanal yonent bi, di ci fàttaliku ay jaar-jaaram. Loolu amutoon jamono yonent bi, amutoon jamono saxaaba yi. Dem nañ ba ab diir mu door a am. Kon ba muy door a am, manees na ko tudde bidaa ci maanaam cosaan bi, ndax luy door a am la. Waaye nag duñ ko tudde bidaa ci maanaam mi lislaam dolli, ndax ñaar yi ñu waxoon lenn amu ci. Ki tànn guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoon, mu di ci def yooyu ñu wax. Yooyu ñu wax yépp amu ci lenn loo xam ne lu mu sos la. Ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu fi nekkoon naka jekk la, mooy li ñu naan julli ci yonent bi, naka jekk lu fi nekkoon la. Di fàttaliku ay jaar-jaaram, naka jekk lu fi nekkoon la, luñ santaane la. Di ci def yeneen tudd, xeeti tudd Yàlla yi ci des, naka jekk moom tudd Yàlla luñ santaane la, daan ko def naka jekk. Kon yow lañ ca def rek mooy sàkkal sa bopp nag waxtu, te sañ nga ko, ndax kenn tënku la ci, ndax yooyu Yàlla da ko santaane xiirtal ci nit ñi rek, waaye tënku leen. Daa santaan ñuy tudd Yàlla lu bari, loolu wax ci Alxuraan. Da leen tudd Yàlla lu bari, di ko sàbbaal suba ak ngoon, waaye tënkul nit ñi ci waxtu, ne leen da leen ko def ci waxtu sàngam, bu leen ko def ci waxtu sàngam, waxu ko. Kon ki tënk boppam ci waxtu, tànnal boppam waxtu sax laa bëgg a wax. Ki tànnal boppam waxtu fam ko sañe, kooku jëmmi tànn waxtu woowee rek mën nañ koo tudde bidaa ci arab, ci maanaam cosaan ma. Waaye mënees su ko tudde bidaa nag ci maanaam mi lislaam andi, ndax ñaari anam yi ñu waxoon du ci lenn. Lam cee def du lum sos, du yonente bi daan def la, te itam yonente bi tënku ko woon ci waxtu, kon sañ naa tànnal boppam waxtu. Noonu mu sañ a tànnale boppam waxtu ci luñ ko tënkutoon ci waxtu, noonu la sañ a tànnale boppam béréb ci luñ ko tënkutoon ci béréb. Mooy lu mel ne màggal, màggale Tuuba, ñu ne nañ dajaloo ci dëkk sàngam di fa def lu baax. Ndax ci gàttal màggal liñ fi def lu baax la rek. Lu baax liñ fi def amu ci lenn luñ sos. Jàng Alxuraan luñ sos. Tudd Yàlla, muy xasida yeeg yeneen xeet tudd Yàlla yépp, du luñ sos. Bernde ak di joxe ñam du luñ sos. Loolu lépp lu baax la, lu Yàlla digle, santaane ko, xiirtal ci nit ñi. Waaye nag tënku leen ne leen waxtu sàngam ngeen koy def, wala béréb sàngam ngeen koy def, wala lim sàngam ngeen ciy def. Nit ki kon sañ na cee tànnal boppam moom, ne man tànn naa di dem Tuubaa di fa def loolu bis sàngam, tànn béréb bi, tànn waxtu wi. Naka noonu xeet yu bari foofu lay dugg, tànn ab lim, ñi nga xam dañuy tànn ab lim ne ñoom tudd Yàlla sàngam dañ koy def lim sàngam. Sañ nañ ko, ndax Yàlla néewu leen lim sàngam rek ngeen koy def, waxu leen benn lim, dana leen dee leen ko def lu bari rek. Yow bu la soobee nga ne man ginnaaw Yàlla ne na ma dee ko def lu bari, man nangam laa koy def. Loolu sa sañ-sañ la, ndax Yàlla la ko may. Kon dëgg-dëgg daal, buñ seetantalee ñaar yooyu, xam maanaam bidaa ci làkku arab ca cosaan ak maanaam mi nga xam ne lislaam da ko yokk. Maanaam mi mu yokk nag moom, moom lu ko xas doon dëgg-dëgg rek du doon lu baax. Moom kenn du ci wax lu baax ak lu rafet ak lu rafetut, amu ci. Lu ñaaw rek la. Kon buñ xàjjalee ñaari maanaa yooyu rek, bu leeree danañ mën a xam dëgg-dëgg lan mooy bidaa boo xam ne bu ko xasee doon rek moom mënta nekk lu rafet.
Ngir gën a leeral ba léegi ci misaal. Ay misaal yooyu ci jamono yonent bi la amoon ci wàllu bidaa. Liñ mën a jàpp bidaa mooy lu bokkut, lu ñu bëgg boole ci diina te bokku ci. Am na yonent bi mas nay tukki. Ñu dem ba am fu ñuy dallu. Mu seen jenn waay ju taxaw ci aw naaj. Nit ñi ne ci kër gi, moom mu taxaw ca naaj moom ne jodd. Man waa lii lan la? Ñu naa kee de diw la. Abu Israël la tudd. Moom kat dafa neseroon ne day woor ba noppi taxaw bañ a toog. Nekk ci naaj wi itam bañ a dem ci kër gi. Loolu la boole neseer ko. Loolu mu neseroon nag lay def ne. Gis nga yooyu woor ak taxaw bañ a toog ak nekk ci naaj wi bañ a dem ci kër gi. Yonent bi ñett yooyu mu xool la nga xam ne moom diine la. Mu ne ko loolu na ko àggale. Waaye li mu ci dugalal boppam te bokku ci rek na ko bàyyi. Mu ne nee leen ko na dem na toog te dem ci kër gi te mottali kooram. Te mottali kooram. Ndax koor gi diine la. Moom lu mu jàngale la moom. Waaye day jàngalewu ko. Taxaw doon lu ñu jaamoo yàlla. Bañ a toog. Nekk ci naaj bañ a dem ci kër gi doon lu ñu jaamoo yàlla. Man na bàyyi yooyu moom. Waaye nag li nga xam ne moom ci diine la moom te mooy koor gi moom na ko àggale. Na ko mottali. Xam nan ñetti waxambaane yi yu xéroon ci lu baax, bëggoon lu baax lool. Bis daal ñu ne nañ dem laaj waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj leen yan jëf yu baax lay def yu bokkut ak farata yi bañ mën ko cee roy. Ndax daal dañoo jàppoon ne daal ñoom li ñuy def doyut daal. Bañ demee fekk fa ñan fa fekk. Ñu laaj leen yonent bi lan lay def bu faratay jàllee. Ñu wax ko liñ gis. Ah, moom de bu guddee dana am lum nelaw ci guddi gi, waaye dana am tam lum julli ci guddi gi. Bu dee woor itam léeg-léeg mu woor koor yi ngàtt ngay dana léeg-léeg mu woor, léeg-léeg mu bañ a woor. Ñoom ay waxambaane lañ yu xiir. Ñu ne ah, loolu daal noonu doyut ci noonu. Man naam doy na ci yonente bi xëy na, ndax moom yàlla jéggal na ko. Nun nag amul njéggal googu, kon nun loolu daal doyut ci noonu. Di woor léeg-léeg, di bañ a woor léeg-léeg, ak guddi gi nga am loo ciy nelaw ak loo ciy julli, daal loolu doyut ci noonu. Am ku ne ci ñoom, man daal ni may def mooy guddi yëpp lay fanaane julli. Guddi yëpp, guddi gu ne damay fanaane julli guddi gépp. Keneen ki ne man de bis yëpp laay woor. Bu dul bis boo xam ne woor ko araam na rek, mais bisu ko rek bisu tabaski. Keneen ki ne man damay dog sama digganteeg jigéen, du ma takk soxna. Ku ci ne lam def daa jàpp ne lu baax la, daa jàpp ne mën na caa amee lu baax. Bi yonente bi ñëwee, soxna yi nettali ko loolu, mu woole na nga yéen wax nangam ak nangam nangam. Ñu ne ko waaw. Mooy leen na ngeen xam ne de maa leen gën a xam yàlla, gën leen a ragal yàlla. Te guddi gi dana am lu ma ci tëdd, am lu ma ci julli. Koor itam dana am yu may woor, dana am yu may bañ a woor. Te it damay am ay soxna di jëflante ak ñoom. Lii mooy sama yoon. Ku taamu weneen yoon nag na xam ne kon bokk sequt ak man dara. Gis nga kon yooyu ñu ci bëggoon a dugal ñoom jàpp ne lu mayetu yaaba la, te mooy jàppe ko mbirum diine. Kon jàpp ne ñàkk a takk soxna wala dëkke woor bis yëpp wala dëkke julli bis yëpp, ñu jàpp ne kii yéen tamit du noonu. Du noonu. Gis nga kon jëmmi julli ga, julli luñ digle la, woor luñ digle la, waaye nañ ko anam ngañ ko bëgg a defee, loolu lañ diglewut. Ñàkk dañ soxna kenn diglewu ko. Waaw, kooku moom lu mu sos la loo xam ne lislaam nanguwu ko. Kon yooyu misaal la ci Bidaa yi ñu doon wax, yi nga xam ne buñ ko waxee moom bu amut luñ ci wax naan bu lu rafet ak lu rafetut. Waaye jamono yi ñu daan jëfandikoo bidaa te ci jublu nag maanaam cosaan ma rek, daanañ jëfandikoo bidaa ci loo xam ne lu mën naa doon lu rafet. Ci misaal, li ñuy wax naafila ci weeru koor. Dajaloo. Dajaloo naafila am ilimaan. Muy tari alxuraan. Kaamil bi bu tar bu fu ñoom tey boo liggéey mu tàmbalee feneen. Loolu jamono Seydina Omar bi mu nekkee xalifa. Ci la ko Seydina Ubay ibn Kaab tàmbali. Moom ci ñi gënoon a mën alxuraan la bokk. Mu doon jiite nit ñi nag ca jumaa ja. Koor. Seydina Omar romb fa, gis niñ dajaloo noonu. Ilimaan ji di jiite. Mu laajte lii lan la, ñu ne ko ah, Ubay de moo fi nekk di jiite nit ñi kii. Mu ne ndaw bidaa bu rafet. Ndaw bidaa bu rafet. Xam bidaa la jëfandikoo ci arab. Ni'matil bidaatu haadi. Ndaw bidaa bu rafet. Kon baatu bidaa la jëfandikoo te nee na lu rafet la. Moo tax boroom xam-xam yi daanaka ñëpp itam nag, naka jekk nangu nañ ne bidaa dana rafet bu fekkee dañ caa jublu rek maanaam cosaan ma. Te mooy firi rek luy door a am. Ndax loolu mi ngi doon door a am. Dajaloo ci jàkka, kenn jiite, ñu topp ci ginnaawam di naafila. Mi ngi doon door a am. Moo tax Seydina Omar ne bidaa la, waaye ndaw bidaa bu rafet. Boroom xam-xam yëpp wala boog ñu ëpp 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 nangu nañ loolu ci jamono yëpp itam nag. Nangu nañ ne bidaa bu rafet am na. Mooy bu dee dañ caa jublu nag maanaam mi baat bi firi ci cosaanu làkk wi rek. Waaye buñ ci jubloo nag maanaam mi ko lislaam, mi ci lislaam yokk moom, maanaam moom lum dëggu rek mënut a nekk lu rafet. Ndax sos ci diine la, ci genn ci ñaari anam sos yooyu ñu waxoon.
Jërëjëf sëñ bi, yaakaar naa introduction bi leer na nañ, wax dëgg Yàlla leer na nañ. Waaye xam naa ay laaj yuy dikk rek. Fi nga mujjee sax foofu la ñuy tàmbalee. Seydina Omar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tàmbale woon di naafila ñaari fan, ñu xaar ko ci jàkka ji, mu ñëwul. Mu ne gis naa leen, waaye dama doon bañ Yàlla di ko farataal muy diis ci yéen. Ginnaaw bi saxaaba boobu continuer wala Omar indiwaat ko. Biñ ko indiwaatee, li ci borom ñenn ñi wax dañ ne ginnaaw booba xam na ne dara dootu nu farataal dara, moo tax Omar delloosi ko. Waaye biddaa moom bu rafet amul.
Waaw, léegi Omar moom baatam boobu ñoom fu ñu koy dugal? Omar moo ko wax de, moo ne ni'matul bidaatu haadi, moo ko wax, du lu ñu wax, moo ko wax, loolu la wax moom.
Ndax da koo dugal ci li farata dootul wàccati, mu lu mu delloosi loo xamante ni loo xamante ni ginnaaw dootuñu farataalaal, dootuñu kiyal.
Déet, xam nga, Yàlla moom li muy santaane ci yonent bi la ko daan jaarale, du ko jaarale ci keneen. Daaw ko jaarale ci keneen, daaw ko jaarale ci Omar, daaw ko jaarale ci keneen. Yonent bi rek la ko daan jaarale. Yonent bi nag buy def dara, nit ñi di ko ci roy, moom moo wax ne dama ko bàyyi ngir ragal ñu farataal ko ci yéen. Xam loolu sequt ak dara keneen koo xam ne moom lu mu mën di def it nit ñi xam nañ ne du farata, ndax du ku ñuy jaarale ci moom ay àtte sakkantoo bi fi yonent bi jógee nag far. Lislaam mat na ba noppi, moom amut àtte yu yees yi wàccati. Kon ku def dara moom, benn ñu ne ko lii baaxut, wala baax na rek. Omar nag dana ko lii baax na, ndaw lu rafet la ko wax, ndaw bidaa bu rafet. Ndaw bidaa bu rafet. Ndaw bi, loolu baatu Seydina Omar moo ko wax. Te loolu mel ni misaal la rek, ndax Seydina Omar ni mu toll la tax ak jamono saxaaba yi. Bu ko waxutoon sax, waaye Ubay mi ko def rek, nit ñi topp ko ci rek, loolu rek cëslaay la. Maanaam Ubay mi ko def, saxaaba yi ànd ceeg moom rek cëslaay la. Waxi Seydina Omar ji moom ngir wane baat bi ci boppam rek la. Nettali gi ngir wane ne jëfandikoo na baat bi ba noppi ne lu rafet la.
Borom xam-xam yi topp ci ginnaawam nag laa ne ba nëgë ni ñi ëpp ëpp itam ci loolu la ñu wax.
Ne biddaa bu rafet am na.
Waaw.
Kon
yemuñ ci sax, am nañ ñu naan bidaa buy farata sax am na. Bidaa buñ sopp am na. Waaye bidaa buñ sib am na, bidaa bu araam am na. Bu araam nag mooy bii nga xam ne moom daa doon loo xam ne mooy bi nga xam ne maanaamee la yor. Waaye ci bu dee ci ma te xam nga lu yor maanaamee itam maanaam làkk yi ëmbaale na ko. Ndax moom it luy door a am la. Loolu moom ñi ëpp ëpp ci borom xam-xam yi laa wax ci jamono yëpp.
Loolu lañ d'accord.
Ci jamono yëpp loolu la ñu wax.
Gëm na ne daal
naka jekk xam-xam nag wuute da cay am.
Wuute da ci
waaye bu wuute amee itam nañ wax lu ci ne ña ko wax nuñ toll. Loolu itam ci leeral la bokk.
Ci nattuwaay la.
Buñ ne am na ñoo xam ne dañ ñoom nanguwuñ ko. Nanguwuñ ne bu rafet ak bu rafet am na. Am na waaye ñu néew a néew néew lañ nag naka jekk. Ñi ëpp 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 naka jekk moom dañuy wax ne bidaa moom buñ ko waxee te jublu ci maanaam cosaan mi rek ci làkk wi, lu rafet mën na caa am. Te seetan tàqantal bi ñu def, ku ko seetlu it mënoo ñàkk a wax loolu, loolu rek ngay mën a wax. Loolu rek ngay mën a wax. Lu bari nag seetantal moo yombut ñu bari.
Yombut, waaw, day tonni ci kaw.
Seetantal moo yombut ñu bari. Moo tax joxe àtte rek boole ko, boole lépp joxe àtte rek dafa gën a noppale. Dafa gën a noppale. Ku bëgg a noppal nag noonu lay def, da ci gaaw a àgg daal. Waaye nag dëgg-dëgg nit daaw di seetantal nag balaa joxe àtte. Waaye seetantal dëgg ku ko def ci wàll gi moom, mënoo wax lu dul ne bidaa ci maanaam mi ko lislaam, mi ci lislaam yokk, boobu moom lu rafet amu ci. Waaye nag bu dee dañ koo delloo ci maanaam cosaanu baat bi rek ci arab, lu rafet mën na caa am. Loolu bu ko defee nag yi ñuy def ginnaaw bi yépp te amutoon jamono yonente bi, yu ci bari yoo xam ne ñeneen dañ koy jàppe bidaa, buñ ko leeralee nii rek ñoo xam ne du bidaa, ndax la ñuy def sosuñ ko. Dañoo tànnal seen bopp nag loo xam ne yàllaa leen may ñu tànn ko. Ndax yàlla bu la tënkul ci lim, mooy may na la nga tànnal sa bopp ab lim. Bu fekkoon ne julli tusbaar dañ ne waxtu yi daal la ñuy julli tusbaar, waaye nag waxul ne lim sàngam la. Kum neex ku ne muy julli lim ba ko soob, maanaam rakkaay. Kum neex ku ne mu tànnal boppam ay rakka ya muy julli. Waaye fi mu ne sañuñ ko ndax daa wax ne nangami rakka la. Kon lépp lu mu waxul loola, danañ ko ca sañ. Tudd yàlla da ca xirtal nit ñi rek. Waxut ne lim sàngam lay doon. Nit ki sañ naa tànnal boppam ab lim. Am na
ñoo xam ne am na yun tënk de sëñ bi. Comme yonant, dama ne am na yun tënk ci yenn yi de. Comme lu mel ne astaxfirullah, yonante bi dee leen ko def lu mat 100. Am dafa jafe-jafe.
Loolu du tënk de.
Ah, du tënk.
Du tënk de.
Dafa bëgg a wane
te waxee ko noonu sax, waxul ne dee leen ko def, dane man danaa koy def.
Waaw, lu toll, waaw.
Man danaa koy def lim sàngam. Ñaar yooyu bokkuñ.
Bokkul, bokkul.
Danaa koy def ak dee leen ko def bokkuñ. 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 Liñ tënk moom xam nañ ko mu leer nañ.
Liñ tënk leer na.
Luñ tënkul nag, nit ki sañ naa tànnal boppam lañ ko tënkut. Bu dee ab lim la, sañ naa tànnal boppam ab lim. Bu dee béréb la, sañ naa tànnal boppam béréb. Bu dee waxtu la, sañ naa tànnal boppam waxtu. Luñ ko ci tënk nag, bu ko génnee rek nag dugg na ci bidaa. Dugg na ci bidaa. Settantal googu nag ak teqantal googu, foog naa ne buñ ko defoon rek, danañ xam ne yu bari yiñ naan bidaa la.
buñ ko defoon dinañ Du bidaa.
Du bidaa ci maanaam mi lislaam dolli ci maanaam ci bidaa du ko doon.
Kon jërëjëf sëñ bi, kon nan ngay def addis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax kullu bid'atin dalaal wa kullu dalaalu fi naari, moom lañ doon leeral. Waaye kullu googu nit ñi dañ ne amul lum ci settee.
Nit ñan?
Borom xam-xam yi wax ne biddaa.
Borom xam-xam yi ñu néew ñi
waaw, ñu néew
ñu néew ñi nga xam ne nanguwuñ bidaa bu rafet am.
Waaw.
Noonu lañ koy waxee.
Waaw, noonu la koy waxee.
Waaye ñi ëpp ëpp ci borom xam-xam yi, Seydina Ali waxul loolu. Seydina Omar bi ne woon ndaw bidaa bu rafet, waxut ne lépp a dugg ci biir.
Waaw.
Waxu ko. Borom xam-xam yi ëpp naka jekk itam ci jamono yëpp ba nëgëni waxuñ ko. Ndax ñoom ñoo naan
ñoom loolu jàppewuñ ko biddaa. Li Seydina Omar defoon nii, dañ ne lu amoon la, Seydina Omar répété te ba mu koy répété dafa xam ne farata doot na farata.
Amutoon de.
Ah?
Amutoon de. Seydina Omar defut moom, daa wax.
Waaw, daa wax.
Amutoon itam. Yonent bi jiite wutoon nit ñi de. Jiite wutoon nit ñi de, daa génnoon di julli ak julli boppam rek. Waaye jiite wutoon nit ñi de.
Ah, jiitewu leen woon.
Déedéet.
Ah, def koon ci ah.
Jiite nit ñi di tàmbali kaamil bi. Foo yem tey bu ëllëgee nga wéy. Loolu Ubay moo ko tàmbali.
Ubay moo
Ba mu ko tàmbali, Seydina Omar waxoon loolu. Ci la waxoon loolu. Léegi nag lii nga wax nag, ñu néew ñi nga xam ne naka jekk dañ naan bidaa bu rafet amut.
Amut, waaw.
Ñooñu ñooy wax loolu. Waaye fi mu ne buñ ko waxee, ñi ëpp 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 naka jekk ñoom di wax ne bidaa bu rafet am na, dañuy delloo loolu ñuy wax kullu. Kullu du ne buñ ne kullu rek lépp ci àddina dugg na ci. Waaye kii wax daa am lum jublu, lam jublu rek moo ca dugg. Lam jublu rek moo ca dugg. Mooy kon lépp loo xam ne nii ñu ko waxee woon la demee. Waaye luñ sos la yokk ko ci diine, lu yonente bi musta jàngale am ku ko def jàppe ko diine, wala lu am ëpp tënk moom mu xëtt tënk ba, kullu ji ci loolu rek la ëmb, ëmbut leneen. Ndax loolu lañ jublu ci bidaa ci maanaam mi ci lislaam yokk. Te arab waxinam bari na kullu yoo xam ne ñëpp xam nañ ne ëmbut lépp. Kon yooyu daa bari nag ñoo xam ne li ma waxoon ñàkk seetantal gi, dana am ñoo xam ne ay borom xam-xam la ñuy doon. Waaye wax xalaat boo xam ne ñi ëpp ëpp dañuy jàpp ne xalaat ba dëgërut. Mu am ñu bari nag ñu topp seen ginnaaw ñoo xam ne ñoom seen xam-xam àggut foofu. Dañuy baamu la seen waram xam-xam di wax rek.
Te duñ seetaan.
Te seen waram xam-xam yooye lañ wax. Ñi ci des te ëpp leen fuuf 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 fuuf, jàpp nañ ne tegewut fu dëgër. Jàpp nañ ne tegewut fu dëgër. Léegi nag am ñu topp seen ginnaaw ñoo xam ne seen xam-xam àggut foofa nag, ñoom dañuy baamu baat yooyu rek nga xam ne xamuñu sax dëgg-dëgg la ñuy wax. Naan la kullu moom lépp dugg na ci biir. Demoon noonu.
Kay indi nañ ko sax ba ne kullu nafsin gi suñ borom wax, boo xoolee settewul fépp, dana lépp rek.
Waaw, loolu benn yoon la rek. Kullu ñaata yoon la ko Yàlla wax ci alxuraan? Bari na loolu de. Bari na loolu lu mu ko wax. Bari na loolu lu mu ko wax.
Li nga wax de moom sëñ bi, ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne na ngeen ngoy ci sama sunna ak sama sunna xulafaa raasidoon. Te lii nga wax ne Omar moo wax ne biddaa bu rafet la, Omar moom jàpp naa ne wax te Yàlla ci ku ñuy jëlee diine la ci moom.
Waaw, biddaa bu rafet la te saxaaba yi ànd ceeg moom. Ànd ceeg moom. Borom xam-xam yi seen ginnaaw tam, ñi ci ëpp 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 itam ànd ca loola ba jamono tey ji.
Li nga gis lii da ñoom jàppe nañ ko biddaa, néew bu faatu ñu di ko ñaanal, di ko wàcceel kaamil ak yooyu, nee nañ loolu biddaa la, te yonante bi moo nu ëpp yërmande ci xeet wi te mësunoo gis fu mu ko def, ndax lu tax ñu koy def kon toog ba jamono ñu koy defal néew yi?
Waaw, ñoom bon, ku wax loolu xaw ma loolu ku ko wax sax, waaye bu fekkee am na ku ko wax.
Waaw, am nañu ko wax.
Moom daa mel ne daal mooy sàkkal yonte bi lu mu war a def ak lu mu warut a def. Xam nga yonte bi defut lépp, mënut a def lépp itam. Mënut a def lépp. Lislaam moom daa am ay tënk rek, daa am ay tënk. Luñ terewut tere. Luñ terewut sañ nañ ko. Loolu rek la. Du caagoon yonent bi day def dara rek nga sañ koo def. Déedéet. Waaye lépp lu mu terewul rek sañ nga koo def. Loolu mooy tënk bu gàtt la. Lu mu terewut sañ nga ko. Lu dul ne dañoo gis ay lor yu ca amee, loolu meneen mbir la. Waaye bu dee jëmmam moom, fi ñuy delloo ci moom moom mooy ndax lii tere na ko. Bu ko teree kenn sañu ko. Bu ko terewul nag lee tey ñu def ko, duñ ko delloo ci ñàkk gum ko ñàkk a def moom. Waaye leneen lu ca nekk mooy tey ñu sañ ko. Lu mel ne lor da caa ne. Xam nga am na yu bari xewtoon jamono Yonent bi yoo xam ne xewuñu woon jamonoom. Ginnaawam lañ xew. Kon lu xewtoon jamonoom du ko tere. Lu xew ginnaawam nag kon terewu ko woon. Waaye bu ca lor nekkee duñ ko sañ. Ñàkk gaa sañ duñu wax ne Yonent bi defu ko woon moo tax, déedéet. Waaye lor ja ca nekk a tax.
Waaye yonente bi defutoon nangam moom doonut aw lay ngir wane ne kon sañeesu ko. Déedéet. Déedéet. Yonente bi defut lépp. Mënut a def lépp itam. Maanaam li nit ñi war a def, nit ñi li ñu war a defi wala li ñu bëgg a defi ba àddunay tukki. Yonente bi mënut a def lépp.
Déedéet.
Nu mu koy defee? Nga xam bala ngaa def dara rek day fekk mu defoon ko. Loolu mënut a nekk. Waaye kay dañ naan ndax tere na koom déet. Bu ko teree moom, jëmmi tere gi mu ko tere mooy tax duñ ko def. Bu ko terewul nag, leneen mën naa tax duñ ko sañ, waaye du ñàkk gam ko ñàkk a def. Lu mel ne bu ca lor amee duñ ko sañ. Lu lor am dees, lu lor am kenn du ko def. Lu lor ji ëpp njariñ la, kenn du ko sañ a def. Yu mel noonu la, waaye yonente bi defu ko woon. Sàkkantuwaa nag bëgg a wutal yonente bi lu mu war a def ak lu mu war a def. Waroon na koo def kon bu fekkoon ne lu baax la. Ku ko wax, kan moo ko wax loolu? Yonente bi li baax
wax ne yonente bi nee na indil naa leen lépp loo xamante ni lu kii la ci seen diine. Lu rafet la, lu ñaaw lépp kii naa.
Waaw, mooy lii, mooy lépp lu bon. Tere na ko. Baa mu teg ay nattuwaay yuñ mën a xamee ne waruñ koo def. Lépp lu bon tere na ko, mbaa mu jàngal nu ay nattuwaay yooyu, dana nu won ne lii baaxul. Lépp lu baax itam digle na ko, mbaa mu won nu ay nattuwaay yooyu, daañ ca xamee ne lii lu baax la. Loolu lay firi. Waaye yonent bi munta wax lépp.
Munta wax lépp.
Ba àddina tukki li war a xewi lépp mu wax ko. Munta nekk. Li baax lépp mu, li nar a xewi te baax lépp mu wax ko. Digle ko. Détails yi. Munta nekk.
Munta nekk.
Safaan bi itam, détails yi li baaxut lépp ba àddinay tukki te nit ñi nar koo xalaat wala ñu nar koo def, mu tere ko. Munta nekk. Waaye nag cosaan yi yu baax yi dana ko digle. Dana teg itam ay nattuwaay yooyu. Ba àddinay tukki buñ cay dellu danañ mën a xàmmee lu baax ak lu baaxut. Lool la wax ne bàyyiwu ci. Kon lépp lu leen di jariñ tegtal na leen ko. Lépp lu leen di lorit won na leen ko ba ngeen mën koo moytu. Waaye du ne détails yi la, loolu mënut a nekk.
Du détail.
Mënut a nekk. Détails yi moom lu baax lu ne mu tudd ko ne def leen ko. Lu wax ma lu baax lu xew jamono, waaye ba àddina tukki li nar a xewi.
Waaw.
Nga xam ne yow lu mu waxul ni def leen ko doo ko def. Wala lu bon lépp ba àddina nar a tukki li nit ñi nar a xalaat lépp tam bon. Daane bu leen def lii. Loolu mënut a nekk. Mënut a nekk. Waaye nag dana cosaan dana ko leeral.
Dana ko leer ba.
Dana tegi nattuwaay yoo xam ne itam daañ ci mën a xamee loo xam ne ñëwutoon ca cosaan ya.
Ñoom nag seen nattuwaay mooy yonante bi defu ko, saaba yi defu ko, lii ñuy def nii, lu par exemple lu mel ni gàmmu. Tey bu yonante bi dikkoon wala fekk ñu toog di tas ab kaamil di ko jàng, benn day wax ne li ma leen indiloon ndax daa doyul, dañ ciy tuumaal yonante bi. Ñenn ñi loolu lañu wax, ñenn ñi ne bu dikkee day wax ne lii ngeen di def fu ngeen ko jëlee.
Ku leen wax loolu?
Ñoom loolu lañu wax.
Ku leen ko wax? Ku leen wax ne yonante bi loolu lay wax?
Nee na bu dikkee loolu lay
Munta wax li Seydina Omar waxoon ne ndaw bi daa bu rafet.
Waaw.
Mën na ko wax de.
Mën na ko.
Ku leen wax ne lee rek la mën a wax bu ñëwee. Man na ndaw bi daa bu rafet. Lii kat bàyyiwuma ko fi woon. Waaye lu rafet la. Mën na ko wax de. Ku leen ne lee rek la mën a wax. Lislaam xatut genn xat gi. Xatut genn xat gi. Fasoowut genn fasu gi. Fasoowut genn fasu gi. Yonente bi itam nañ ko xamee moom munta def lépp. Munta wax lépp. Ak nit la, ak dundam am fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Te àddina day wéy, nit ñi di ñëw ginnaawam ba àddinay tukki. Kon nag li fi nar a jaar ci jamono jépp munta andi détails yi moom, munta nekk. Munta nekk. Kon ay détails dañ koy delloo ci ay cosaan. Ay détails dañ koy delloo ci ay cosaan. Waaye duñ détail bu nekk duñ mën a wax ne yonente bi digle na lii wala tere na lii.
Ñu door a def wala ñu door a bàyyi. Ndax loolu mënta nekk. Mënta nekk. Waaye li mën a nekk nag mooy détail dañ leen delloo ci cosaan yi. Dañu delloo détail ci cosaan mu dugg ci cosaan luñ digle, wala ñu delloo ko mu dugg ci cosaan luñ tere. Loolu rek moo mën nekk. Bu dee nag yenn yi naan yonente bi bu nangam demee woon nangam kon yonente bi nangam, loolu xel la rek moo xam ne xel la. Xel nag ku ci ràbbu dara keneen mën naa ràbbu ab safaanam. Buñ ne bu ñëwoon dana wax lii mbaa mu wax lii, keneen yokku ci ne mbaa mu wax lii, mbaa mu ne ndaw bi daa bu rafet.
Ndaw bi daa bu rafet. Léegi sëñ bi, danoo gisee ci fële ci Arabie Saoudi, ci Kaaba ga, Sudaysi di jiite dina fa jàng xatmu ba di def di ñaan noonu. Ndax loolu yonent bi daf ko daan def ci Kaaba ga wala daw ko def, daana ko def?
Fooguma ko, fooguma ko. Waaye jëmmi ñaan ci boppam, xam nga xatmu moom, ndax yonent bi daaw ko def ci boppam, daaw xatmu alxuraan ba ci ñaan, ndax xatmu mooy jàng alxuraan ba mu jeex. Bu jeexee nag ñaan gañ cay toftal la ñuy tudde ñaanuk tëj alxuraan wala ñaanuk matal alxuraan wala yu mel noonu. Loolu amutoon jamono yonent bi, ndax daaw ko def, daaw jàng alxuraan ba mu jeex nii ci kanam mbooloo ñuy kii.
Te Sudaysi da koy def ci Kaaba ga.
Waaw, xam nga man ginnaaw maa ngi bañ ñu naan yonent bi def ko.
Waaw, damaa bëgg a wax ne foofa ñu comme ñoo ngi ko fay def, loolu it doonut woon lu yees. Lan nga ciy wax la bëgg a wax.
Waaw, xam nga Waaw, xam man du ma wax ne yonent bi defu ko woon rek baaxut.
da nga koy dugal ci ni nga waxoon bi Waaw.
Ndax loolu laay bañ.
Waxoo loolu yow.
Loolu laay bañ. Xëy na kay bu fekkee am na ñu koy wax ba noppi nangu loola, ñooñu lañ ñooy am ñoo war a jaaxle. Bu fekkee ne yonent bi lu mu defutoon baaxut te lay defu ko woon, te buñ ko nangoo kon ñoom ñoo am jafe-jafe. Waaye man bu dee man ak ñi ma bokkal gisin ci wàll gi te mooy ñi ëpp ëpp nag ci borom xam-xam yi naka jekk, mooy du ne lu yonent bi deful rek baaxut.
nangu ko,
Loolu manees na caa wax baat bi Seydina Omar waxoon. Man naam ñu mën ko caa wax, ndax ci naafile gi la dugg ba léegi rek. Ndax naafile gi mooy dem bay jeex, bañ jeexal kaamil bi di ñaan. Julli ñaan ci julli nag yonent bi daana ko def moom. Rawatina bu dee witr. Bu dee witr daana ci ñaan. Daana ci xunuut sax. Li ñuy wax xunuut.
Xunuut ci
daana ci xunuut. Daan xunuute julli suba léeg-léeg. Daana ko ci def. Bu dee ñaan moom xunuut lañ ñuy def foofu boo jàngee ba noppi. Waaye ñaan ci yeneen julli yi moom, ci boo taayaa ba noppi lañ koy def. Yooyu itam daana ko def. Bu taayaa ba noppi daana ñaan.
Daana ñaan.
Ñaan yu gudd mën na ko def léeg-léeg sax. Kon yooyu lu ci nit def moom doonut lu yees. Doonut lu yees. Bu dee xunuut ci witr du lu yees. Bu dee xunuut ci fajar julli suba du lu yees. Lu fi nekkoon la moom. Bu dee nag jëmmi naafile gi moom, naafile weeru koor niñ koy defee nii, mooy lu yees. Yees gi nag fi mu ne yeesut ci nun, waaye mooy lu tàmbale ci Ubay ak Seydina Omar seen jamono ba léegi. Kon lu ca toftalu rek moom it da cee duggaale. Da cee duggaale. Waaye ginnaaw Seydina Omar nee woon na Ubay lii mu leen jiite ak ay bidaa bu rafet. Kon la ci toftalu itam mën naa dugg ca loola. Mën naa dugg ci bidaa bu rafet boobee rek. Mooy buñ demee ba wàcce kaamil bi, ñaan gën cee toftal mën naa dugg ci bidaa bu rafet boobu rek ba tey.
Mën naa dugg ci rafet. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant baax. Xanaa kon ñu dellu si rek ci laaj bu mujj bi. Kon léegi ñoom it ci ñi kii biddaa dañuy wax ne takk téere wala barkeelu nii, yooyu yëpp dañuy wax ne dafay dugg ci xeetu biddaa. Barkeelu ci dara wala tawasulu ci nit ku baax wala dara, yooyu yëpp dañ koy kii. Beneen laaj bi koy tëjaale mooy xurxaani yoone yi nag, lan nga ciy wax ñoom tamit, ñi nga xam ne dañ ne duñ jël sunna waaye dañuy jël alxuraan rek, luñ fekkut ci alxuraan duñ ko jël. Ñoom it ñoo nitu biddaa yi xañ na duñ soree kii.
Waaw, xam nga bidaa moom, foog naa tënk bi ñu ci defoon rek.
Waaw, leer na.
Bu dee sunu wàll noonu.
Waaw, leer Déedéet, déedéet, Leer na nañ de, ndax leer na.
jarul ñuy détaillé par détaillé. lépp dañ koy dugal ci biir rek. Waaw, lépp dañ koy dugal ci biir rek. Waaw, bu dee nag li ñuy tudde quraan yoon, mooy ñi nga xam dañ naan daal ñoom alxuraan rek la ñuy sukkandiku.
waaw, Waaw.
Waaye duñ sukkandiku ci sunna.
Waaw.
Loolu lay firi.
Loolu man damay wax ne wax ko mën naa yomb. Waaye def ko nag yombut. Def ko yombut. Waxaguma ci dëgg dëgg la ak du dëgg de.
Waaw.
Maanaam yoon laak du yoon ak njuumte la ak du njuumte, waxaguma ko. Waaye ki koy wax ci boppam rek tënku ci rek jafe na lool. Jafe na lool.
Ndax lan?
Waaw. Xam nga dund gi dafa yaatu. Nit ki naan la alxuraan kese kese lay tënku. Dana am yoo xam ne moom mën na caa wax ne ci lay tënku. Waaye dana àgg foo xam ne du ko yëg sax, waaye dana def loo xam ne wóor na ko ne jëlee ko ci alxuraan. Wóor na ko ne jëlee ko ci alxuraan. Kon mooy daa munta nekk ci boppam. Ñu door a agsi nag ci ne daa jaaduwut. Dafa jaaduwut. Alxuraan téere la bu Yàlla wàcce. Ci yonente bi la ko wàcce. Moom mi wàcce ci yonente bi alxuraan it moo ko xamal lu muy firee alxuraan. Mooy sunna. Mu ne ko kon dama wàcce ci yow téere bi ngir nga leeralal ko nit ñi. Ngir nga leeralal ko nit ñi. Xam nga leeral nag bokkut ak li ñuy leeral. Bu ma jëlee dara ab téere jox la ko rek, jox naa la ko waaye leeralu ma la ko. Yonente bu nu ko jottalee rek, jottal nanu ko waaye leeral nanu ko. Kon leeral moom leneen lay doon lu bokkut ak jëmmi alxuraan ji. Te loolu Yàlla ko wax ci alxuraan. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Kon alxuraan ji ñu wàcce ci ñoom yaa leen koy leeralal. Kon am na lu koy leeral lu bokkut jëmmi alxuraan ci boppam. Ndax bu dee dañu ko jox nii rek, moom jox nanu ko, jottali nanu ko, waaye nag leeralanu ko. Leeral moom kon leneen lay doon lu bokkut ak jëmmi alxuraan ci. Leneen loolu nag mooy sunna rek. Ndax sunna mooy lan? Mooy waxam ak jëfam. Mooy waxam ak jëfam. Waxam ak jëfam ci lay leerale alxuraanul karim. Te leeral googu daa bokk ci ab liggéeyam. Alxuraan kese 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 ku ci sukkandiku du leere ci yow nàññ. Ndax dafa laaj leeral. Te yonent bi nag moo jiitu ci leeral gi. Gis nga ginnaawam sax ay ñu koy firee ngi fi, mooy ñuy leeral lañ ba léegi rek. Ginnaaw jamono ju ne sax dañuy gën di leeral. Kon mooy wane ne alxuraan kese kese ko bàyyee nit ki, nit ñi duñ ko mën a xam, yonent bi leen koy leeralal. Leeral googu daa bokk ci liggéeyam te alxuraan ci bopp moo ko tudd. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Kon leeral googu alxuraan ci bopp moo wax ne yonent bi day leeral alxuraan. Lan la koy leerale?
Waaye alxuraan moo wax ne lépp bàyyi lu ma leen dara, lépp mi ngi ci téere bi.
Waaw, waaye dañ koy leeral nag ñu door a xam nam ca nekke. Dañ koy leeral ñu door a xam nañ ca nekke. Te mooy li ma la waxoon ci ginnaaw rek. Loolu tam jubluñ ci détail. Jubluwu ci ay détail. Jubluwu ci ay détail. Waaye da caa jublu moom it li ma waxoon léegi ci cosaan ya ak ay nattuwaay yoo xam ne ku ca sukkandiku mën a xam la ca des. Waaye détail moom alxuraan andi wut détail yi lépp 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 lépp. Taxu ko jóg itam. Sunna gën a bari alxuraan fopp. Te sunna sax andi wut, moom la wax léegi ne yonente bi détail wut lépp lépp lépp. Te yonente bi sunnaam moo ëpp alxuraan fopp fopp fopp. Te taxul mu andi détail yëpp. Kon kay alxuraan du andi détail yëpp. Alxuraan andi wut détail yëpp. Li mu tënku sax moo tax mu gën a soxla leeral. Leeral googu sunna di ko def. Mooy yonente bi di ko def. Yonente bi nag nan lay leeral alxuraan? Ci waxam ak ci jëfam. Waxam ak jëfam nag mooy sunna. Waxam ak jëfam mooy sunna. Moo tax ca te lii du lu yees la. Ñu bari ci ndaw ñi dañ koy door a xam rek jàppe ko lu yees. Mel na lu yees ñu réyal ko wala di ci yéemu te fekk lu fi nekkoon naka jekk la. Yàgg na lool, yàgg na fi. Mag ñi dañ daan wax ne, ñu ko daan wax dañ naan nun daal alxuraan ci lañuy sukkandiku. Waaw. Lum daganal ñu daganal ko, lum araamal ñu araamal ko, waaye nag bu leen ñu wax affaire sunna ak yu mel noonu. Mag ñi dañ leen daan wax ne nun ñi tam di alxuraan rek lañ bëgg a Jëfe. Waaye nag dañuy seet ku nu ko gën a xam, moom mu xamal nu ko.
Jàngal.
Loolu rek la. Kon sunna la lañ fay jële mooy loolu rek. Mooy ku nu gën a xam alxuraan rek mu xamal na alxuraan, moo tax ñuy dem ci sunna. Ndax sunna day leeral alxuraan. Loolu la rek mooy yëpp daal. Ñàkk kii la yi ñenn ñi seen xam àggut fenn fi. Buñ gisee lu yees nii rek day rëy ci ñoom, mu mel ne dara la, te fekk borom xam-xam bu yàgg lañ ko xam-xam ne teguwut fenn rek, moo tax ñu weesu ko bu yàgg, kenn waxatu ko. Waaye luñ xamoon bu yàgg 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 mu jaaroon fi, waaye ñàkk tege fennam moo tax mu dem ba kenn waxatu ko. Léegi nag ku jekki-jekki gis ko ni xamu ko woon, day jàpp ne dara la, mu di ko yëkkati di ci coow, su fekk du dara, du dara. Alxuraan moom lu ñuy leeral la, Yàllaa ko wax. Ki naan moom ci alxuraan lay sukkandiku, na wax kon li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim ji Yàlla wax ne yonente daa wàcc ci yonente bi ak zikr ngir mu leeralal nit ñi li ñu wàcce ci ñoom. Dañ ko laaj leeral googe ca nan lay amee, nan lay amee leeral gi? Du alxuraan wàcce ci moom rek mu jottali ko nit ñi, loolu du leeral, waaye jottali la. Te jottali ab liggéeyam la, waaye leeral tam ab liggéeyam la, ñaari liggéey la. Bu dee ni mu ko jote la ko joxe nit ñi rek, kooku daa jottali rek. Te Yàlla nag dana ko da ngay leeral itam. Leeral nag lu muy amee? Lu dul wax ak jëf, ci waxam ak jëfam rek lay leeral. Kon amul ku xam lu mu tuut tuut te jëfandikoo xelam, jëfandikoo xam-xam, du mën a wax ne ci alxuraan rek la ñuy sañ, manees naa sukkandiku ci alxuraan rek. Kon sañee su ko, waaye daanaka mën naa ne mënee su ko itam. Mooy li ma waxoon ci njëlbeen gi, mooy wax ko xëy na mën naa yomb, waaye jëfe ko nag foogu mën dana yomb. Ku ko doon wax nga topp ko 2 fan di ko xool la muy def ci lu baax, boo ko toppee 2 fan wala ñett, daa gis mu def loo xam ne mënu laa wax fu mu ko jëlee ci alxuraan. Te bu ne la alxuraan bay sukkandiku nag, kon mooy amut lan lu muy def loo xam ne jëlee ko ci alxuraan. Kon loolu ay kii rek la, ay wax rek la. Moo tax maa ngi ba yooyu daan tàmbalee jóg, loolu la ñu waxoon ne ñun dañoo bëgg ku nu gën a xam alxuraan mu xamal na ko. Waaye ñun tam alxuraan moom tax a jóg, waaye nag ku nu ko bëgg, ku nu ko gën a xam rek lu ñu bëgg mu xamal na ko. Te ca dëgg-dëgg, yonente bi noonu la ko waxee woon, dane dañ maa jox alxuraan ak lu yem ak moom. Lu yem ak moom mooy li nga xam ne ci Yàlla la jóge ba tey rek, ndax sunna ci Yàlla la jóge, lu ko Yàlla xamal la, ni mu ko xamale alxuraan. Kon ñoo yem ci wàllu googu. Moo tax ba muy wax ne bis dana ñëw am ñu naan na ñem ci alxuraan rek. Da ko waxoon, bis dana ñëw am ñu naan na ñem ci alxuraan rek. Da caa teg ne na ngeen xam ne kat lu Yàlla araamal ci alxuraan mook lu yonente bi araamal ci sunna ñooyam. Da ngeen xam ne lu Yàlla araamal mook lu yonente bi araamal ñooyam. Noonu la ko waxee. La muy firi mooy lu ñëw, lu ñu araamal ci alxuraan ak lu yonente bi araamal te ñëwut ci te araamal gi ñëwut ci alxuraan ñooyam, ndax lépp ci Yàlla la jóge. Yàlla moo ko jox alxuraan, waaye moo ko jox leneen itam.
Sëñ bi, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xanaa fi ngay tëje mooy ñi nu jàppee ne ñun ay nit bi daalan, ndax ñu ngi gàmmu, ñu ngi ñaanal suñuy néew, ñu ngi saraxal, ñu ngi def nangam. Ñooñ dañ leen di jàppe ñoom it, buñ kii dañ leen di jàppe ñoom ay niti biddaa yu rafet la ñuy def, wala dañ leen di ñun ñu jàppe ñun nan lañ leen war a xoole, ginnaaw ñun nekkunu ci biddaa. Li nga wax ne ñun du niti biddaa, te ñoom tudde nañ nu ko, askanele ko, te ñun du niti biddaa. Léegi ñoom dañuy daw sax, léegi ñun dañ leen a war a daw wala dañ leen a war a nan lañ war a def comme jàppe nañ nu
Ah déet, ab jullit warta daw ab jullit. Xam nga jullit moom jullit rek lañ ko war a jàppe. Li ci des nag mbirum xam-xam la, te mbirum xam-xam ay wuute da cay am. Ñu yemale ko foofa rek. Ay jullit lañ, waaye mbir mii nag wuute nañ ci. Man nii laa ko jàppe, wala nun nii lañ ko jàppe, diw sàngam wala diw sàngam ñoom ne lañ ko jàppe rek. Bañ a at bañ wutal kenn tur, aw tur jëru ko, jëru wutal ñenn ay tur lu weesu jullit. Jullit gi ñu bokk doon, moo xam ne ay jullit lanu yu am nag ay déggin yu ñu wuute ci yenn yi.
Wala ay doxalin yu ñu wuute ci yenn yi. Te dafa am lu boroom xam-xam yi waxoon bu yàgg. Di wax ne lépp loo xam ne doonut lool, wuute mënu caa am.
Mënu caa ñàkk.
Mënu caa am.
Mënu caa am lu doonul lor.
Lépp lu doonul lool, wuute mënu caa am. Lu wuute mënuta am nag bariwut lool lool. Ndax mooy loo xam ne alxuraan a ko wax. Te anam gam ko wax itam waxee, ñaari déggin mënu caa am. Lii rek la mën a firi. Lii rek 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 la mën a firi. Ñaar mënuñ caa wuute. Kenn mënu koo dégge neneen nu dul nii. Te alxuraan wax ko, te keneen mënu koo déggee nu dul nii. Wala sunna su nekk li ñuy wax mutawaatir. Sunna su nekk mutawaatir. Mutawaatir mooy loo xam ne mbooloo mu dul jeex, mbooloo mu bari daal ñoo koy nettali ci jamono yëpp. Nga xam ne kenn nattablewut ne kon lu sax la. Waaw, mën nañoo dogu ci ne lu sax la. Sunna suñ mën a dogu ci ne lu sax la. Mooy ci ne ci yonent bi la jóge, mën nañ caa dogu. Sunna su mel noona wax ko ci anam gii ñu waxoon ba léegi, anam goo xam ne it mëne su caa déggee neneen. Mëne su caa déggee leneen. Lu dul lu mel noona. Lu dul lu mel noona, kenn waru caa diiŋat koo wuuteel, koo ca wuuteel aw déggéen. Loolu lañ daan wax. Laa inkaara fi masailil ijtihaad. Wala laa inkaara fi masailil xilaaf wala ixtilaaf. Te mooy lu dul lu mel noona rek. Lu mel noona mooy lool mën na noo dogu ne ci Yàlla la jóge wala ci yonente bi. Bu dee ci Yàlla la jóge mooy alxuraan la. Bu dee ci yonente bi mooy sunna la soo xam ne li ñuy wax tawaatur da caa am. Kon mën na noo dogu ci ne ci Yàlla la jóge wala ci yonente bi. Te it mën na noo dogu ci ne lii lañ ci jublu. Mooy amul weneen déggin wu ca mën a am. Lu melut noonu rek kenn waru cee diingat kenn. Lu mel noonu nag, moom ku ci wax leneen ñu diingat ko. Maanaam julli dafa war. Julli juróom dafa war. Loolu lii ma wax nii noonu la demee. Ku ñëwoon ne julli juróom warut, dañ koy diingat moom. Dañ koy diingat. Waaye nag yi nga xam ne nag demewut noonu, lu mel ne ci biir jullik tusbaar, nii la ñuy, kuy julli nii lay def ay loxoom, wala kuy julli fii la yëkkatee ay loxoom buy kàbbar ak du ko yëkkatee fii. Yooyu demewut noonu. Yooyu kenn waru cee diingat kenn. Ku nekk lam ca jàpp da koy def. Te kay def leneen tam mu bañ koo diingat. Yi ñu doon wax yëpp itam ci lay dugg.
Ci la duggaat, waaw.
Kuy gàmmu, yow nga jàpp ne gàmmu gi bidaa la. Waaye mënoo cee dogu ci ni li ma waxe woon nii. Mënoo cee dogu. Ginnaaw mënoo cee dogu nag, waroo diingat. Waroo diingat ki nga xam ne da ngeen a wuute aw déggin. Kon moom it day jàpp ne man nii laa ko gise. Kay jàpp ne nii la ko gise rek. Waaye luñ munta dogu moom, kenn waru caa diingat kan ca wuuteel.
Kenn waru caa linkaar Barakallaahu, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne tomb bi traité nga ko noo xamante ni jàpp naa ne ku ko dégg di nga ci gindeeku. Bu fekkee amoon leneen luy yëngu ci sa xol moom, da nga gindeeku bu baax a baax. Ndax leeral nga ko ci leeral yu sew a sew, wax dëgg Yàlla, beneen déggin bu bees, yanuwaat naa dara ci diine loo xamante ni wax dëgg Yàlla fii laa ko yenoo. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla fay la te guddal sa fan te wéral ko. Te it def nga ko ci maandu, def nga ko ci loo xam ne yëgoo ne sax nit nga, waaye yaa ngi yëg ne da ngaa war a laabire ab jullit wala nga war a leeral. Loolu rek nga ko waxee. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xanaa yoon wi ñu fii dellusiwaat moom ñu waxtaani sunna, ndax Ñoom ñaar contraire la. Waxtaane sunne ba xam ne sunne gis importance bi ko nit ñi jox. Xañ na waxtu wi wax yi dafa gën a bari ci biddaa la, diw biddaa la, mën na noo lëntal ay nit ba yàq seen pas-pas, te fekk ne wax dëgg Yàlla la ñuy def nañ ko gëm te Yàlla tax. Yow it li nga kii nga gëm ko, bañ a dingat kenn. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Seydina ma nekkoon ci xarala gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.